Père Moustapha Diakhaté, xam ngeen ne ba mu génnee prison ba tey, tous les mardis, tey rek la mos a raté. Tous les mardis 13h damay def ak moom waxtaan, ñu toog fii man ak moom. Chaque jour ngeen gis ne moom fi sax jiitu midi lay ñëw, ndeysaan toog. Ndax ba mu génnee prison, man mi bokkoon naa ci ba ma ko seeti jee sax, fekk sama mag Lat Diop moo ma woo ne ma, ndax ñoom ñaar ñoo bokkoon chambre. Lat woo ma ne ma dimbali ma ci père, xam naa seen diggante sa papa la, ndax père mii ni ma ko waxee sànq hors antenne, xamee ma ko ci média, ba ma koy xam ci yëfu banque laa ko xamee woon. Ba ma xëy suba nekk ci média, Yàlla boole ma ak moom mu may jàppale. Lu ma xamul ci politique mu wax ma ko, te il est sans concession. Boo defee erreur wala boo juumee, moo njëkk a jël téléphone am woo la. Donc c'est quelqu'un koo xam ne dama naan tàmm su may dem toog ak moom, crayon la bloc note laa yóbbu ak bic. Te des fois dafa ma naan invité kii, invité kële, wala di ma xamal tam histoire Sénégal. Donc c'est quelqu'un koo xam ne wax dëgg Yàlla ku sori sori la ci man, ndax koo xam ne nii ba nga koy xam nekk goo ci journalisme, nga dugg ci journalisme mu taxaw la. Sama lii ba ma ko ubbee, bokk na si ñi ma ko njëkk a wax. Boobu amaguma sax màkkaan, bokk na si ñi ma ko njëkk a wax, te lu mu am ci xalaat wax na ma ko. Ba mu génnee, ba mu nekkee prison, Lat Diop woo ma téléphone ne ma dimbali ma rek, boo seeti see père, dimbali ma nga suturaal ma, wax ko ne bu génnee na noppi, mag la te yaram bi dafa tagga tembe. Mi ne ma nga dimbali ma rek, wax ko ne ko bu génnee na bàyyi, na noppi, seetaan sénégalais yi ak ñii, ndax dootul xale te ñun ay xale lañu, naka bàyyi ko ñun. Ba ma fa delluwaatee moo ko, mais ba ma nee père, lu ma njëkk a wax mooy ay sa joxaama sa numéro, ndax dama ko fàtte. Xam nga téléphone yi dañ ko téye, mais ma joxaama sa numéro ndax jàppatuma ko en tête. Ma jox ko, ma joxaat ko sama numéro téléphone. Mu ne xam nga tama laaj la lii, mu ne damaa bëgg nga noppalu. Su may génn prison, bu ñu ma libéré 8 heures, 8 heures 5 ma woo la yow, ñu ànd, nga jël sa caméra, ñu ànd ma dem kër Lat Diop, wax waa kër Lat Diop, soxnaam ak tout tànk yeeg képp ku takk ci Lat Diop, wax leen Lat Diop mi ma découvrir fii ci prison, ni mu toogee ci prison. Su ma jógee foofu, su ma xëyee suba, conférence de presse laay def, ngoon si ma ñëw defal nga defal ma émission bu rëy, man ak yow. Fasuma yéen a noppi. Ma wax ba sonn, mu ne bu yàq sa visite, du ma noppi. Ba mu génnee téléphone, ba mu génnee prison, ma am naa ay numéro yu bari ma woo, xaw ma sax ne moom woo ou pas, waaye damaa jékki-jékki sama rakk yi ñoom woo ne ma Père Moustapha Diakhaté mi ngi wax RFM. Te ba mu génn ci biir otoom la woote RFM, daal di wax ne génn na, wax tam taxaw, parce que Père Moustapha Diakhaté, ñi ko xamul, comme ni ma wax rek, ñoom ñii fi nekk mbokk ñoom Samuel ñoo xamul Moustapha Diakhaté. Nit la koo xam ne utul privilège, nit la koo xam ne dëgëre gëm nga. Moo tax man ma koy waxee tout le temps ne ko yow yaay le père de la résistance. Fii ñun ñii ñëpp, bu ñu même sama yaay, su ma demee sax jékki-jékki sama rakk yi, bu ñu gisee sama yaay dama sonal, bàyyi li nga ñibbi France, sama rakk yi dañ ko naan ndey ñu sama yaay duñ turam la ñuy jaar. Xanaa gisoo Moustapha Diakhaté mi nga xam ne nii sama ndax Moustapha Diakhaté sa morom yaay la. Xanaa gisoo Moustapha Diakhaté mi nga xam ne nii sa morom la, te mi ngi continuer di résister ba tey. Pourquoi nga bëgg kii noppi? Lu ko ci fekk fekk ko ci. Kon Père Moustapha Diakhaté mi nga xam ne man ba ma koy xam banque laa ko xamee woon, CBAO, mu diriger syndicat ba, ñu dàq ko, mu ñëw ànd ak Ablaye Wade, dem ba gis ne Ablaye Wade mi ngi jàdd yoon, ndax ñi mu àndal ñi ngi bew, ñi ngi arrogant ak yooyu, muy critiquer, ñu sonal ko fa, mu créer wàccoo ak alternance, ànd seeg el ki fàtt na nu mu tudd, El Hadj nag fàtt naa tur ba, mu ànd ak kooku ñu créé wàccoo ak alternance, nekk ci nguur Ablaye Wade yépp, mu nekk opposé wu.
Macky Sall ñëw, bokk na si ñu njëkk ànd ak Macky Sall. Ba Macky Sall ñëwee ak lu ko Macky Sall musa defal yépp, président groupe parlementaire, ministre, chef de cabinet, terewul joxe ay position. Ba ñu xëy suba Macky Sall dàq ko, terewul mu continuer yu joxe xalaatam. C'est un esprit libre, indépendant, autonome. Mu nit koo xam ne ku foog ne mën nga ko noot ci ay prison. Wallaay lazim da ko doon wax, nit ñi gëmuñu ko, waaye saa yu ñëw fii sac à dos la yor, léppam ngi ci sac à dos ba, waajal njabootam, ay doomam sa ñoo koy dawalal, waajal njabootam, waajal léppam, ndax def na li jàpp ne li muy def gëm Yàlla te jaamu Yàlla la nag. Kon tey ku mel noonu, li ma wax tout le temps rek, tey yàgg nañoo jàpp samay nit mu metti ma. Abdou Nguer metti na ma lool, ak ñoom Abdou Diallo, Omar Sow mii barki démb. Mais bu père daf ma touché particulièrement, ndax ñoom ñëpp tey laa leen xam, mais kii ba ma doon lee dara laa ko xam. Sama lii ba ma ko ubbee, ba ma ko waxee, daf ma ne c'est dommage, dama dangaa fekk ma xuloog Macky Sall, sinon naa fexe ba Macky Sall jàppale la. Ma ne ko déedéet, man père damaa bëgg rek nga yëg ko. Te gis nga wax na ma ci ay émissions yu bëri, defal émission nangam, defal émission nangam ak nangam. Ba mu génnee prison noonu ñu pare, ma woo ko, ma ne ko père, conférence de presse bàyyi ko. Mais ma déedéet, man sax génn naa ci lu dàq conférence de presse, conférence de presse laay def, télé yi laay wër di wax. Te noonu la defee, wër ci télé yi. Man ko léegi kon damay bàyyi ba nga wër télé yi ba pare. Mu ne ma yow daal toogal, comme yow sa ci man nga bokk, toogal su ma wëree télé yi ba pare ma doog a ñëw, ndax sama public la. Moom pare ci la ñëw ne ma damaa bëgg dala jàppale sa télé bi, mu sa télé bi jóg. Mu ne ma jox ma bés boo xam ne damay ñëw ñu waxtaanee réew mi. Ci laa ko joxee mardi. Bu ñëwee mardi, ma damay jàng ci moom, mu def ko ak abnégation. Noonu la koy defaree sama mag Pape Ngagne Ndiaye Sénégal 7 ak Penda Badji sama rakk. Di ko defee noonu Télé Sénégal mi nga xam ne ki ko moom sama rakk la bu bokk ci man, moom Télé Sénégal. Ñu ñett ñooñu dong lay waxee, waxeewul feneen, ñett lay waxee. Te ñun ñett ñëpp nag ñuy ay doomam. Kon kii jëmm ji nga xam ne dañ ko teg loxo tey, muy lu ma loo xam ne nii lu ma touché personnellement, lu ma metti la, Yàlla xam na ko. Démb la woo, la ma woo ne ma Aïssatou, xool li ma la yónnee sa WhatsApp. Ma dugg xool ko, jaxasoo. Ñu ma woo démb ay 9 heures 10 heures. Ma woo ko, ma rappelé ko, na ko waa père dañ laa convoqué. Muy ne ma waaw, avec vraiment zen. Te ko weekend bi ñu ngi déggoo, mu waxante ak sama yaay, waxante ak sama rakk yi, wax sunu waa kër yëpp, weekend tabaski bi yëpp. Ma ne ko kii régie, tegal leen ma li père bi numéro 1 bi, topp leen conducteur bi régie. Waaw, donc lii nag dama bëggoon def vraiment témoignage ci li ma bëgg a wax. Donc mu woo ma démb ne ma yónnee na kii na, ma ne ko ma jaxasoo nag, ma ne ko waa père yow loo fi wax? Mi ne ma daal xaw ma, expliqué ma péripétie, bind na ko sax ci kii. Vendredi la ko benn policier woo, wax ko ko muy convocation bi. Ah waaw, non, pas bi mooy li ma premier, mooy Moussa Diakhaté li mu bind premier bi. Non, du bii de, non, du bii, li convocation yi la déjà. Voilà, léegi. Ay ni mu expliqué ma péripétie bi, na ma vendredi da toog le matin am ko woo police, ne ko police dañu convoqué le même jour à 15 heures. Père nee na ma ne ko jox leen ma motif bi, wax ma motif bi ak ngeen jox ma convocation. Mu ne ko je vous reviens. Père déggaatu leen ba démb, ndax démb ba ko chef de quartier bi indee convocation bi rek, dafa naa ne bokk naa si ñu ko yónnee. Mu kii ma ne ma, ma ne ko waa ci la, mu ne ma daal def naa daal, xam naa dañ man déclaration de presse la ma waa ji wax. Ma ne ko nag, ma ne ko léegi, ma ne ko woo nga avocat? Mu ne ma déedéet. Mu ne ma kii Aïssatou, mu ne ma bii man ba may génn ci Rëbës, waxoon naa ñoom laaj Jóob sama lal téye leen ma ko muy fii, wala bu ñu ma dugalee sax ci néeg bi def 2000 personnes garaawul.
Waaye ba keroog may sàngoo suuf, waaw, ba keroog may sàngoo suuf man kii régie dafa leen ma ko médaillon. Ba keroog may sàngoo suuf, kenn du ma noot, kenn du ma tere wax li sama xalaat, te dinaa ko wax ci teggin, wax ko ci yar, wax ci na, waaye naa wax sama xalaat ci réew mi. Mais ma nag ñii am jàmm tax ñu ma prison. Mu ne waaye dama lay ñaan ni ma ko ñaanee képp ku takk ci man, bu ma kenn seet si, bu ma kenn seet si commissariat ba, bu ma kenn seet si Rëbës. Tànk maa ngi dund, bu ñu fa defoon 1000 ans, ma génnaat dafa waxaat la ma waxoon, ñu nañ ma dugalaat ba keroog may dee ci prison. Mais bëgguma sama benn nit seet si ma. Après ndeysaan ma commencé tuur xewal sax, dafa ma raccroché au nez, wallaay lazim, dafa ma raccroché au nez mon père. Mu ni ma waxuma la ko, woowuma la pour ngay jooy wala dara, mais dama bëgg nga xam ne góor Yàlla la ñuy yóbbu. Vraiment ñu baal ma sax, kii régie pousse leen tuuti. Ñu jël la dugal la prison. Léegi ñëpp dañoo war a noppi, ñëpp dañu war a noppi, bàyyi Pastef, ñoom rek ñoo am droit wax lu leen neex ci réew mi, kenn amul droit wax sa xalaat. Te jàmbaar joo xam ne bu ko neexoon tey mu toog këram, toog ci piliyaanam, daal du ko ci fekk. Mënoon na ñu bari def nañ ko fi. Fii ñi àndoon ak Macky Sall, yow mii, ñi àndoon ak ñoom ñëpp ñu ngi toog xaru, mais moom xaruwul, amul dara ci Macky Sall. Père Moustapha Diakhaté mosu am benn privilège, amul dara ci Macky Sall, amul dara ci kenn lu dul jàpp ne le même droit que les uns ont, le même droit bi ñeneen ñi am di wax xalaatam, boobu droit la am ci wax xalaatam, ñu jël ko dugal ko ci prison. Ak abnégation bi mu ci am, dem yi ma wax yoo xam ne yëpp mënu ma ko wax ci micro ak ci télé, mu metti ma lool. Wax dëgg Yàlla, ñu jéggal ma ci ni may waxee, mais li xew ci réew mi, ku tiitul ñi ànd ak Pastef, bu ñu jàppee ne lii moom la ñuy yoree réew wala lii la Sénégal di xaar ci ñoom, walaay lazim dinañ toog bés ñu mel ne ku leen deful dara. Parce que Sénégal tëj Moustapha Diakhaté, tëj Aïssatou Diop Fall, tëj kii, tëj kële, du tere nit ñi dañ wax seen xalaat, kenn mënu ko. Prison yi nag dana bëri, dana bëri lool lool ci prison. Mais le fu may jeexalee rek, ngeen baal ma, mooy ce qui est triste et dommage mooy ñi jiite tey, ils ne se rendent pas compte de li ñu nekk di créer ci askan wi. Mooy tey sentiment de révolte, sentiment de souffrance bi ñu teg nit ñi. Yow économie bi doxul, dara doxul, nga bëgg ci tey nag daay ne yéen yéenay nguuru, mais kenn amul droit wax. Loolu nag ñun nañu dem ci kanam ñu xool. Bu fekkente ne ñoom lii moo leen di bëggal, jël nit ñi dugal ci prison bi, nañ dugal ñëpp ñu xool est-ce que dinañ am mbégte. Donc lii laa bëggoon a wax rek man à titre personnel, ñu jéggal ma ndax sujet la boo xam ne Yàlla xam na ko, ñii dugal nañu ku ne ci prison mu metti ma, mais bu Moustapha Diakhaté bii sama biir xol la dugg, Yàlla xam na ko, sama biir xol la dugg, mu metti ma lool lool lool, mais Yàlla bëri na sutura. Donc Pape nga jël wax.
Waaw, alhamdulilah bi leen ci xëy ñu.